Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk ñu leen di ziar waat ngeen leen jàmm ci Guiar TV. Day ñëw ci xibaar yi. Dañu koy door rek Libération mi ñëw di wax ne mbirum immeuble ba daana woon ca Ngor nag, ñu ne nag léegi parquet bi jox na dossier bi, maanaam instruction yóbbu na ko foofu. Ñu ne Pape Momy Fall entrepreneur ak Mafal Diagne, ñoom ñaar ñëpp yoon teg na leen loxo. Ñu ne ki nga xam ne mooy Mafal Diagne mi doon dawal lii di caterpillar bi, ñoom ñëpp maanaam jàpp nañ leen. Nga xam ne ki nga xam ne mooy borom kër gi sax, nga xam ne moom moo doon defar kii bi, moom porte plainte na ci ñi nga xamante ne si ñoo doon amal ab liggéey ci wetu kër googu. Ñu ne daal ñii seeni dossier yóbbu nañ ko ci instruction. Loolu Libération yéen kaay xam ne ba tey mi nga xam ne nag ki nga xam ne moo luy woon ci biir kër ga te ba kër ga di daan nag fa fekkoon, moom it porte na plainte. Le président du collège des juges financiers a accepté la demande des avocats de Farba Ngom. Il a désigné le professeur Alassane Mbaye, cardiologue à l'hôpital Idrissa Pouye, pour évaluer sur l'état de santé du député maire de Agnam, Farba Ngom. Ki affaire yi Farba Ngom lañu waxtaane. Ñu ne daal président collège des finances moom nag accepté na demande bi nga xam ne si avocat mi def nañ ko. Nga xamante daal Farba Ngom daal, ki nga xam ne moom mooy juge bi nag, moom la ma xam ne rek mooy bu fekkente ne ñi nga xamante ne si daal ñooy maanaam ñooy saytu wàllu wér-gu-yaram bu Farba Ngom daal, bu fekkente ne daal dëggal nañ lu mel noonu, mën naa am ki nga xamante ne si mooy Farba Ngom danañ ko mën a may liberté provisoire. Lu daal 221 net bind mu ne daal ginnaaw boo xam ne avocat yi daal ñi ngi demandé pour ñu bàyyi Farba Ngom daal, waaye daal la ñu xam ne rek mooy bu fekkente ne daal médecin yi confirmé ne moom Farba Ngom ak wér-gu-yaram mënatuta di des ci kaso bi daal. Ñu ne daal bu fekkente ne loolu lu am la, moom Farba Ngom dañ ko génne ci kaso bi ci du yàgg dara. Dañuy wéyal xibaar yi rek, ñëw ci Libération yéenekaay ba tey. Moom dama xam ne mooy ola ba nga xam ne songoon nañ ko fële ca Maris nag. Ñu ne nag ñooñu waa dikk daaneel nañ leen. Ñun ab gang la woon boo xam ne ña nga dëkkoon fële ca cité imbécile. Ñu ne nag waa dikk daaneel nañ leen. Ñu ne sax ba ñuy def loolu jamono jooju dañoo kàggale woon, nëbboon seen i kanam ba kenn mënu leen woon xàmmee. Ñu ne sax bis boobu am na sax kuñ gaañ ca station ba jamono jooju nga xam ne ay jaasi lañu yoroon. Ñu ne daal waa dig daaneel la leen ndax ñooñu ñu nga dëkkoon ca cité imbécile. Dañuy ñëw ci beneenu xibaar. L'Observateur mu ngi wax jéew ju am fële ca Joal. Ñu ne daal koo xam ne si daal dafa bàyyi ba soxnaam di nelaw, mu xoj ko ba mu faatu, tëdd ci wetam nag. Bi mu tëddee ci wetam nag noonu ba fajar nag, bi nit ñi ñëwee maanaam di jooy femme bi nga xamante ne si génn na àdduna, maanaam mu àndal noonu ñoom di yuuxu, fekk moo ko faat. Lii daal L'Observateur xam ne mu doon lu doy waat xew fële ca Joal. Mbokk ñu ngi leen jaajëfal, ñu ñëw ci yeneen xibaar ci Guiar TV. Ñu ne ñaa ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.